Moo tax mu ne baabu suruti salaati, lii mooy buntab sartaay julli. Wali salaati aji nekk la ñeel julli surutu wujubin sartaay war, wa surutu sixatin ak sartaay wér. Buñ ne sartaay war rek fa nekk ca biti julli ga, bu la yooyu bu dëjee ci la lay doole julli door a war. Buñ ne wér nag mooy yoo xam ne bu ca neexee mu mën a wér, bu ca néew dootul wérati. Fa amma surutu wujubi nday sartaay war ya fa xamsatun juróom la. Islaamu mooy jébbalu, foog nga nekk jullit bala ngaa julli. Wal buloo xoog mësoor, waaye ku duwut julli, julli waru la, wérul la. Fokk nga mësoor, boo mësooru julli wér na la waaye warul la. Wala xaqaloo xel, ku dof julli warul ko, wérul ko. Ku ñàkk xelam ci lu mën a doon ca xaal booba julli waru ko, wéru ko. Wa du xoolul waxtu ak tàbbi waxtu, bu waxtu wa tàbbeegu julli war a gudd la, wér a gudd la. Bu tàbbee nag moom war na la, wér na la. Wa buluuqu daawati nabi, jot xooteeb sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, waaye ku jotul xooteeb yonantu bi julli war a gudd la, wér a gudd la. Waaye waxuñu yonantu bi nag moom dafa fee bàyyi lu ñuy joxe ba péncam Yàlla, ña ko fi wuutu di jotal la ñuy jotal, feek yaa ngi koy dégg foo mën a nekk ci juróomi continent yi, su boobaa maanaam julli gi war na la, wér na la. Loolu nag alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla matale na ko ci fépp ci gox yi fu ñu mën di nekk ci nit ñi, xooteeb sayduna Muhammad fekk na leen fa. Dégg nga nu àdduna bi gën di yaatoo tey, gën di yàggee rek julli ñi gën di yàgg. Tey boo tolloo tey fu mu julli ñaa ngi ci milliard ak genn wàll yu teg, kon ñu ngi gën a bëri, donte àdduna bi yëpp 7 milliards yu teg la, kon lu ci yonent bi xam ci mbooloo bëri na. Dégg nga de, 2 milliards ak genn wàll kon la yonent bi xam ci njaboot, 2 milliards ak genn wàll yu teg. Su ko defee nag ñi ci des nag séddoo, kon yonentu ëppale ñëpp, moo ëppale ñëpp, ñi ci des ñëpp bu ñu séddoon kenn du xam loola. Wa amma surutu sihati daal sartaay wér ya fa sittatun juróom benn la. Tahaaratu xadas mooy laab ci xadas. Xadas ñaar la, xadasul akbar ak xadasul asxar. Buñ ne xadasul akbar rek mooy sangum janaba wala war a dañal lu nekk ci sa kanam wala ci sa gannaaw. Buñ ne xadasul asxar nag mooy loolu lépp dañ na, jàpp rek moo war a dox sa digganteeg moom. Soo xamee ngantal njàpp la nga dem tiimi. Dégg nga de, wa tahaaratu xabas ak laab ci xabas. Laab ci xabas mooy teqale li taq ci sa yére wala mu taq ci sa yaram bi te mu wala mu taq ci sa jàdda bi ngay jullee, place bi ngay jullee. Wa istiqbaalu qiblati ak jublu qibla muy kaabatal musharafa. Wa satrul awrat ak sutural awra. Wa tarkul kalaami ak baxi wax. Wa tarkul afaale ak baxi jëf yi kasirati yu bëri yi, di julli xasanu, di julli xokketu, di julli fay sa portable bi, si julli sa kaale gi war da nga koy faraat. Yooyu yëpp bu bëree dafay yàq julli gi, ndax julli ku ca xas dugg na xam nga liggéey, kon jërëtul nga indi ay liggéey yu bëri, jërëtu matatu ko. Su ko defee kon nag yii mooy koy wéral. Baabu faraidi salaat, lii mooy bunta farataay julli, wa sunna ak sunna yi, wa fadaayili ak ngëneel yi, wa makruhaati ak yuñ sib yi. Fa ama faraidu salaat, nday farataay julli, fa 13 fukk la ak ñett. Niyatu mooy yéene moo ki jiitu. Wa takbiir ihraami kabaaru xarmal, wal qiyaam ak taxaw laxaa ngir kabaaru xarmal, wa qiraatul fatiha te jàng fatiha, wal qiyaam ak taxaw laxaa ngir jàng fatiha. Waru koo mooy nga sëgg, war a foo yëkkati ko mel ne ca rukoo ba, wa sujood ak sujood, war a foo yëkkati ko mel ne sujood ba, wala juloo soog toog mel ne jël ca toogaat ak xerti bu mujj ba, bi qadri salaami ca kem la sëlmal bay tàbbi, loola mooy farata. Wa salaamu ak sëlmal al muarraf ba de buñ maarifa la ñu jàng ñu ndàng naxu ñoo xam maarifa, waaye maarifa li koy def dafa bëri, mën nañ maarifa la ci idaafa, waaye maarifa gii ñuy wax nag mooy ñi am maarifa la ko bil alif ci alif wala meeg laam, muy assalaamu aleykum. Waaye boo ne salaami maarifa la, waaye ci idaafa la, ci yaaw mutakallim booba wérut. Wal wa tumaaninatu ak dal, wal i'tidaalu ak xemoo. Tumaanina mooy ronk ponk bu ne nga cay def ba dal, rukkoo ba ku la gis xam ne kële ku rukkoo la, ba sa yaram wa dal ca. Boo sujootee ku la gis xam ne kële ku sujoo la, ba pare nga toogaat ba ku la gis xam ne kële ku toog la. I'tidaal nag mooy nga bañ a yuqamtalu mbaa nga bañ a sëgg na la Yàlla bindee rek. Kon yii mooy farataay julli yi. Farataay julli yi yëpp nag di 13. Buñ la laajee lu ca làmmeñ xam, neel ñaar wala neel ñett, ñett la ci làmmeñ am. Loo gisati farata ñu ne làmmeñ a koy def rek, ñett la ci am, mooy kabaaru xarmal, jàng fatiha, sëlmal. Waaye loo ko gisati lu dul làmmeñ def ko rek, sunna lay doon wala luñ sopp, ñett yi la ci làmmeñ xam. Su ko defee nag foo gisati lu ci cër yëpp am, cër yëpp bokk am ko ca, mooy foo gisati cër dem di defi wala mu bàyyee ko ci def rek farata la. Cër nga nële dem di defi rukkoo wala mu bàyyee ko ca, ma ngay sujjooti wala mu bàyyi ko ci sujjoot yu mel noonu, yooyu foog ci farata la. Dégg nga de, foo gisee tamit cër ne nemm taxaw yëngatuwut bi ci taxawaay wala ci toogaay, dafa ne nemm rek ci taxawaay mbaa ci toogaay, su boobaa maanaam ñaara cay farata. Buy ca toogaay benn la, mooy toogaayu sëlmal ba. Bu fekkee ci taxawaay benn la, mooy jàng fatiha ja. Fa mu taxawee jot du yëngatu, dara yëngatuwut, fa mu fay jàngee fatiha rek a cay farata.
Kon yii mooy yi nga xam ne julli am na ko ca. Dégg nga de, dégg nga mu jàngale sunna ya. Wa amma sunanu salaati fasna ashara, 12 la. Suratu mooy saar ba'dal fatiha di gannaaw fatiha. Fi rakaat ci raka ula bu njëkk ba, wa saani teg bu ñaareel ba. Wal qiyaamu taxaw laxaa ngir jàng fatiha, ngir jàng kon saar. Wa siroog yellu fii maa ci place boo xam ne yu saru def na yellu fii ci moom. Wal jëhroog biral fii maa ci place boo xam ne yu saru def na biral fii ci moom. Wa kullu takbir ci bépp kabaar sunnatu sunna la, illa takbir ihram lu kabaaru xarmal moom farata la, fa inaa nag moom fardun farata la, kama taqaddama ko nam jiite woon. Wa samia dégg na laaw Yàlla li man xamidoo ñeel ki ko sant, kooku sunna la. Lil imaam ñeel na imaam moo koy wax, wal munfaridi kenn kuy julli. Dégg nga de, kon dana wax ñaar moom. Buy imaam samia laahu liman hamida dañu lay wax ko rabbana wa lakal hamd, buy kenn kuy julli na wax samia liman hamida wax rabbana wa lakal hamd. Wal juloosu toogaay awala bu njëkk ba sunna la. Wa zaayidu ak i dolleeku ca toogaayu ñaareel ba xalaa qadri salaam ci kem salmal ba, toogaayu ñaareel ba mi ne juloosu toogaay saani bu ñaareel ba lépp lu ca dolleeku gannaaw salmal ba rek kooka farata sunna la. Waaye fa ngay sëlmalee moom kooka farata la. Moo tax mu ne wa zaayidu ak i dolleeku xalaa qadri salaam ci kem sëlmal ba minal juloosu toogaay ba saani bu ñaareel ba. Waradul muqtadi delloo aju roy ji ala imaam yi ci imaamam salaama nuyoo. Dégg nga de, wa kazalika nag nu radduhu ak delloowam ala man ci koo xam ne ala yasaar yi nekk na càmmoyam. In kaan dem nekk na ala yasaar càmmoyam ahadun kenn te jot lu mat ab rakka, loolu mooy ngiru Malik. Wa sutratu saatir li imaam ñeel imaam sunna la. Wal fase kenn kuy julli. In xashiya bu ñu ragalee an yamura ba romb ahadun kenn bayna yadayhima seen kanam. Boo ragalee kenn romb sa kanam yow mel ni muy julli wala nga ilimaan rek sampal ab bant, dana tale, dana guddee ni xasabu, talee ni guntux, nga samp ko, su ko defee mu nekk ci sa kanam. Dégg nga de, xaw a nekk féetewoo ci ndeyjoor bi, bañ nit ki dox sa digganteeg moom. Yonentu nee na su ngeen xamoon li nekk ci jàll ci kanam kuy julli, jar na ngeen taxaw fa 40. Law ya'lamul maaru bayna yaday musalli maza alayhi la kaan an yaqifa arbaina. Taamim la, arbaina rek la wax. Mën naa nekk ci xat, mën naa nekk ci weer, mën naa nekk ci waxtu, mën naa nekk ci minute, mën naa nekk ci seconde. Dégg nga de, li ngi mel ni alayha tisata asara ja la Yàlla waxoon ne safara xam na 10 bëkk néeg ak juróom-ñett, juróom-ñeent. Xam ko waxee nag ponkal mooma di mbër mooma doon bëre yonentu ba Abul Aswad ne ay ñoom ñëpp kay man kenn rek mën naa duma 17 ñi, xanaa yéen ñi ci des nag lu ngeen lekk-lekk ndigg mën a duma ña ci des. Ñett ñi sama biir bi laa leen di jox, ñett ñi sama gannaaw gi, sama ndeyjoor bi rek mën naa duma juróom. Noonu la ko détaillé ba mu jeex. Yàlla ne ko maa ja'alnaa iddatuhum illaa fitnatan, dama leen a réeral ci limba di 19, mën naa nekk ci milliard di, mën naa nekk ci million di. Taala ala kulli haal lu mu ci mën a doon seen wa maa ja'alnaa ashaaba naar illaa malaa'ikatan, ñooñu ay malaaka lañ, du ñi ngeen xam. Te nag tabaarkàlla malaaka moom kenn ka rek mën naa duma doomu aadama yi fi nekk yëpp. Kon booy ba nga bàyyi sa bàkku yi, ku mënoon a bàkku la bay bëreeg yonantu bi, yonantu bi daane ko. Maam Xalifa ne wasal aba aswadil mudli bi quwwatihi id saara al Mustafa fi mawdi'il qaali. Mas naa bëri yonantu bi ca ndend ga, waaye bu ci kenn xiyaas suñ bëri yu bon yi, booba yonantu bi lislaam lañ tegoon, ñii seen bëri ay millions lañ teg. Booba yo bëree ba ñoom ñaar ñëpp solo nañ nañ war a soloo, ñii nag dañu sumee ko ba xawee ko, dese benn ngemb wala ngi dese benn luq wala ngi dese benn kuus, kooku kon taxul ñuy wax. Booba bëree dëgg dëgg jaxase wutoon góor ña ak jigéen ña, ñuy tàccoo ko def yenn ya di sar xolle. Yooya xamutoon ay écurie, ñii di écurie ba mooy lislaam ak kéeféer rek. Ko defee kon nag yu mel noonu da caa dàquwante woon, te yu mel nii li dajee ci suñ bëri bi fa bëri. Suñ bëri bi daal benn bu xaraam bu dajale yu xaraam yu bëri la. Bañ commencé jàpp combat ba rek commencé nañ dugg ci yu xaraam. Sangoo saafara ya na leen neexee, di ko sangoo foo xam ne ci la leen neexee ci barkalla. Su meeku ga bàkku ya, bàkku ci la duhut xare. Ah, ñu ne ma ngay tuus, xam nga yooyu fi caaxaan la. Dégg nga de. Wa amma fadailu salaati ndaal nga neeli julli fa asratun 10 la. Raful yadayni mooy yëkkati sa ñaari loxo inda takbir ihram fa kabaaru xarmal. Wa tadwilu qiraati subi guddal jàngi suba. Wa zuhri tusubaar. Yàlla xakim la, ndax tusubaar dafa war a gudd, waxtu nelaw la, ndax nga nelaw teqalikoog yow. Suba ngaa bàyyi ko ci nelaw kon na gudd. Wa taqsiru qiraatil asri gàttal jàngi tàkkusaan waxtu wàcc la. Wal maghrib ak timis. Wa tawassutul isaay digg doomu gexe waxtu nelaw la. Boo fa nekkee guddal mu yóbbu la ci guddee tëdd, guddee tëdd yóbbu la ci biddanti, biddanti yóbbu la ci ñàkk julli suba. Wa qawlu rabbana yow suñ borom walakal hamdu na ko Aboubacar waxee woon lil muqtadi ñeel aji roy ji wal fas kenn kuy julli ki sunna la. Loolu lépp mi ngi bàyyi ko ci Aboubacar, ko ci ngay dégg ne julli mbooloo am na doole, waxoon naa la ko ci téere yi passé. Aboubacar mos na tardé benn rakka ci gannaaw yonantu bi lu dul benn yoon, mu ñëw fekk yonantu bi rukkoo, te ku fekkee wul rukkoo ba sa yaram dal ca bokkoo ca rakka ba.
Yàlla may ko nag mu fekkee ko yaram dal ca mu sant Yàlla. Yàlla moom ya'lamu sirra wa axfa. Ci saa si rek la yónni Jibril, Jibril ñëw annoncé yonent bi da ko booy siggi na nga annoncé jaam bi ma sant. Sami allahu liman hamida. Xam koy wax rek yonent Abubakar xam ne rabbana walakal hamd. Kon ci ngay déggee ne Yàlla yonent bi ak Jibril jege nañ de, diggante bi soriwut de, dégg nga. Wal fadli wa tasbihu sàbbaal fi rukkoo ci rukkoo wa sujjóot ak sujjóot ba. Sàbbaal gi nga ko subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi ci rukkoo ba juróom benn yoon dem dafa gaaw, ñetti yoon dem dafa diib. Fële ca sujjóot ba nga ne subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi juróom benn yoon bu gaawee, ñetti yoon bu yéexee. Wa ta'minu imaam amimu imaam fi siri ci yeelu amin. Mazhabu Maalik mun nañ ko yeelu ñaan la Yàlla nga nangu ñaan. Ñaan nag nuñ gën a yeeloo ñu ne gën a baax. Waaye xam ne riwaayaat yu ñëw ne mën nañoo biral amin. Ba daan nañu wax ne yonent bi sax bu neen wala daal yi ne amin, buñ ne amin da ngay dégg jàkka ji ni mu daan riiree, da ngay dégg sax bu fekkee pitax yaa ngi woon ci kaw dañuy naaw. Kon ba tey xam ne riwaayaat yu ñëw dañ koy biral yëpp baax na faqat, dégg nga. Wal xunuutu xunuut wa huwa moom tamit ngëneel la. Mooy nga ne allahuma yow buur, innaa naka ñu nasta'iinu ko danañu dimbandikoo la, wa nastaghfiruka danañu jéggalu la, wa nu'minu danañu gëm bi ka ci yow, wa natawakkal danañu wakkilu alayka waral la, wa nusni danañu tagg alayka ci yow alxayra xiw kullahu léppam, xiw yi ñu def la fa bëri, naskuru ko danañu sant la, wala nakfuru ko duñ la weddi, duñ la weddi ci kufru ni'ma, duñ la weddi ci kufrul mun'imi. Kufru ñaar la, weddi kii xéewale ak weddi xéewal, ñaar yépp nag bu njëkk ba day yóbbu kéeféer la. Weddi borom xéewal boo ko defee weddi génn nga ci diina ji. Weddi xéewal nag mu mënu la caa génnee, waaye mën na caa jaaree ba génnee la ca. Ndax innal mubazirina kaanu ixwaana shayatin wa kaana shaytaanu li rabbihi kafura. Wa nax naaw danañu toroxlu làkka ñaal la, wa naqalaaw danañu sumeeku kàndaale ku diinu sa diina ji ñu ba ko. Ashiddaaw alal kuffar ruhamaaw baynahum, ca lañ nekk, dégg nga. Walaw kaana abaahum aw abnaahum aw ixwaanahum aw ashiratuhum. Wa natruku danañu bàyyi man yakfur képp ku la weddi, loolu mooy gëm Yàlla. Allahuma yow buur, iyaaka yow dong na'budu la ñu jaamu, wa nu salli danañ julli làkka ñaal la, wa nasjudu danañu sujjóot, wa nasaa danañu jëf ilayka jëm ci yow, wa naxfi danañu fàndaañu toroxlu, ndax fàndaañu moom ñàkk sol daal. Narjo danañu yaakaar rahmataka sa yërmande ji, wa naxaafu danañu ragal azaabaka sa mbugal mi aljidda may aji tar, waaye inna azaabaka naka sa mbugal mulxiqun aji xajula bil kaafiriin ci xéeféer, Yàlla na Yàlla musal ñu ci. Wal xunuutu xunuut laa yakun du nekk ilaa fi suba ndere ci suba. Boo gisee ku koy def weneen waxtu tamit nag bul ko weddi. Boo demee ca fiqhu sunna ñu ne yonantu bi boo xamaan bu musiba xewaan rek nattu rek muy xunuut tusubaar ak tàkkusaan ak timis ak yëpp gexe. Ba gaa yële bañ defee seen caay-caay ga zukkowaan ak reexlu julli gum julli ñaanal leen Yàlla xunuut leen xaasatan dong nag ci mazhabu Maalik nag lay am ci julli suba gi. Wa yakun day nekk xabla rukkoo yi njëkk rukkoo ba, waaye boo ko fàttee ba rukkoo nag kon boo siggee bala ngaa dem sujooti ba nga koo def foofa ca taxawaay ba, boobu moom sirun yellu lay doon, kenn du ko biral. Boo ko biralee nag doo sujoot, yokk guñ konte wut la. Wa tasawudu taaya sunatun sunna la, wala foofa baat ba mooy attahiyaatu nu yooyu tedd yi lillaahi aji sax la ñaal Yàlla, sakiyaatu baat yu sell yi lillaahi aji sax la ñaal Yàlla, tayibaatu baat yu teey yi, asalawaatu julli juróom laa ñeel na Yàlla, assalaamu jàmm ju sax alayka ne Yàlla na nekk ci yonantu bi, ayyuhan nabi yow yonantu wa rahmatullaahi wa barakaatuhu, asalaamu jàmm al na Yàlla nekk suñu ala ibaadillahi jàmm Yàlla yu xiiw yi. Ashadu maa ngi dëggal te sedd ne an laa ilaaha benn bu illaa ndara Yàlla wax doo moom dong laa sharik bi yéen bokkaal di ko ñeexal. Wa ashadu maa ngi dëggal seen anna Muhammad naka Muhammad abduhu jaam wa rasuluhu te yonantoom. Fa in salamta boo salmalee ba'da haada gannaaw file aji saaka doy na la, fekkee surga nga nag rawatina ñu lay xaar añ ak yu mel ni yu ci aju nga in siita bu la neexee nag xulta nga wax nga dolli ca rek, nga wax dolli ne ashadu anna lazi ashadu maa ngi dëggal seen wa ashadu maa ngi dëggal seen ana li si naa la nga xam jaa andi nabi ci Muhammad Muhammad xaqun dëgg la, wa ana jant naka aljana xaqun dëgg la, wa ana naara naka safara xaqun dëgg la, yëpp sax na. Wa ana siraat naka siraat xaqun dëgg la, wa ana saat naka bis penc aatif ak dikk la laa rey ba di rek sikk fi ak dikk bis penc. Wa ana laa naka Yàlla yëpp af dana dekkil man yemootu man fil xubóori mboolem ci dee ñi nekk ci bàmmeel yi. Kenn ku ne fa nga dee mooy sa bàmmeel rek, fañ la fa nga nekk rek mooy sa bàmmeel. Buy ci géej gi da nga dekki, buy ci jéeri gi da nga dekki, foo mën a nekk. Allahuma yow buur sal Yàlla nga doon ala Muhammad sayyidina Muhammad wa ala Ali ñooñ Muhammad, warham Yàlla nga yërëm Muhammadan wa ala Muhammad ak ñooñu Muhammad, wa baar Yàlla nga barkeel ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama salayta comme ni ka nga jullee, wa rahimta ni nga yërmalee, wa baar ni nga barkeel ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim ñooñu Ibrahim fil alamina ci mbindee fi jamonoom ji, innaka naka yow hamidun kum sant ma jëdum ko tedd nga. Lii moom ngay wax kooku mooy salaatu Ibrahim yeewi ba saaba yi laaj yonent bi ci inna laaha wa malaikatahu ñu ne kayfa nusalli, xam nañ ñu nusallimu alayka xam nañ ko, kayfa nusallimu alayka moom xam nañ ko, Waaye kay fa nu salli na mu jox leen julli gi, waaye échantillon rek la. Yi ci des yëpp dafa bëri. Kuy jaay ñu ne laa ne koy mënoo échantillon nga mën a wane, waaye mënoo wane lépp. Allahuma yow buur salli yàlla nga dul ala malaaka sa malaaka wal muqarrabin ñun jegeel ñi. Jibril, Mikaayil, Asraayil, Israfil gën a jege. Wa ala anbiyaayika ñuñ solo ña sooy solo sax, waaye arul mursaliin ñu yónni ñi. Wa ala ahli taatika ñooñ topp sax añ may na mboole si ñëpp dugg. Allahuma yow buur ixfir yàlla nga jéggal li ñeel ma, wali walde ñeel sama ñaari waajur, wali ay matina ñeel suñu njiit, wali man sabaqana ak ñu njiitu bil iman ci nga maxfirat ak njégal xasaman gu dogu. Allahuma yow buur naka man asaluko maa ngi lay ñaan min kulli xayrin ci bépp xiw sa alaka boobu ñaan la min ci Muhammadun Muhammad nabi ka sallallahu alayhi wa sallam. Wa avance maa ngi muslu bi ka ci yow min kulli sarin ci bépp xay istaasa bu muslu ci Muhammadun Muhammad nabi ka yontu sala yàlla dox la alayhi ci moom wasalam tam dal ko musal. Allahuma yow buur ixfir yàlla nga jégal naa ñeexal ñu maa qaddam naa liñ jiital, wa maa aqrar naa ak la ñu yéexe, wa maa asrar naa ak la ñu nëbb, wa maa al naa ak la ñu feeñal, wa maa ak la nga xam ne anta yow alamu yaa aji xam bii ci moom min naa ci ñun, yaa ñoo ko gën a xam. Rabbana yow suñu borom àddina yàlla nga ñu dikkee fi dunya ci àdduna xasanatan wërsëg, xasanatan wér gi yaram, xasanatan jàmm. Wa fil aaxira boo àllaaxira yàlla nga ñu dikkee xasanatan sa njéggal, xasanatan sa yërmande. Waqinaa yàlla nga ñu fegal azaaba naari mbugalam safara. A'uuzu maa ngi muslu, wa a'uuzu maa ngi muslu bi ko ci yow min fitnati mahya fi naay dund àdduna fa métti, wal mamaati fi naay dee, wa min fitnati qabri fi naay bàmmeel tàpp ga, wa min fitnatil masihi dajjal fen nay masihu dajjal système moom mi ngi commencé di ñëw. Wa min azaabi naar yi mbugalam safara, wa suu'il masiri mujj gu ñaaw yëpp moom ngay wax ci taaya gi. Lii nag surga mënu ko, njaatigee ko man de, kuy waaye ku ñuy xaar, waaye kuy xam ne duñ lay xaar de moom boo fi defee taaya gi gaa yi bàyyi la fa. Wa amma makruhaati salaat ndaal yuñ sib ci julli fa duwaawu mooy ñaan baxdal ihraam yi, jàng lañ la fa sant alquran. Wa qabla al qiraat njëkk jàng yi duñ fa ñaan, kabaara rek a jàng. Wa duwaawu ak ñaan fii asnaayil fatiha ci biir fatiha ngoy firi rek waaye du digg ba. Wa asnaay surate biir saar wa. Wa duwaa yoog ñaan fi rukkoo ci rukkoo ba. Wa duwaa woog ñaan ba tasawud gannaaw taaya awali bu njëkk ba, foofu kenn du fa ñaan. Wa duwaa woog ñaan ba'da salaami imaam gannaaw sëlmal ak imaam, sëlmalal bu fa ñaanati. Wa sujoodu sujood ala siyaabi ci kaw yëre sib nañ ko. Wal busti ak moket lalto bi. Wa sibi maa ngi niroog yooyu maa fii loo xam nekk na ci rafaayatu noflaay. Bi xilaafil xasir la wuute naag basan mën nga caa sujood. Fay noonu comme laa yakunu deful sujood su yoxale ca kawam. Walakin li fi nekk tarkuha ba ko awluha moo gën a yàlla. Wa sujood su yoxale ci su afdalu moo gën. Wa minal makruh bokk na ci ñu sib sujood su yoxale kawri imaamati taaj ci kaw taxañ taxañu kaala buy bert bi. Aw tarfi kummihi wala peti loxoy mbubbam, aw ridaay wala làmbaayam. Wala xiraatu jàng fi rukkoo ci rukkoo sib nañ ko. Wa sujood ak sujood ñaan lañ bëgg si sujood, rukkoo nga sàbbaal. Wa duwaa woog ñaan bil ajami ci ajam te mooy lu dul arab lil xaadir ña ko xattan ala ci arab. Ku man arab di bàyyi ko fa di ñaan ci waneen làng warul arab sib nañ ko. Ndax lang yëpp arab ba ci gën, moo ci gën a sakkan. Ci lañ wàccee alquran, alquran langu arab la. Su ko defee aljanna ëllëg arab lañ fay làkk. Kon lang bu barke wa mu naan Seydina Muhammad doon wax. Kon su ko defee kon nag boo ko mënee nga ñaan ci, boo ko mën na lang woo dégg yàlla dégg na ko, moo la ko déggale. Wal iltifaatu gestoo fi saar si julli sib nañ ko. Wa tashbiku asaabi'am rooflante baaraam ya. Wa farqaatuha kottu leen di julli kottu say baaraam ak rooflante sib nañ ko. Watoo yadayhi tëral ñaari loxo xaasirati ca ndigg la mooy jatu. Way xaawoo coofeerloom nga mooy jonk naa yi xaj na muy coofeerloo noonu ca ba ngay taaye wala ba ngay rukkoo ba nga sujjoote diggante ndiga ñaari sujjoot yëpp sib nañ ko. Wa taxmiidu aynayhi gëmal ñaari bët ya mel ni ngaa gis dara. Lislaam bëggul kuy jommale, dégg nga de, xanaa lu xaraam nar laa traversé wala mu traversé la mën ngaa gëmm. Woto xadamihi tëral ndëggul benn ba ala oxraa ca moromam ma sib nañ ko. Taaha ma anzalna alayka alquran. Wa tafakkuruhu ak xalaatam bi amrin ci mbir dunya ma ko jug àdduna. Julli di xalaat ci mbiram àdduna sib nañ ko, ku ko def sa payooru julli ga wàññeeku waaye yàqut julli ga, ndaw lu jafe. Julli ba julli te xalaatoo mbiram àdduna waxuma ne kenn mënu ko waaye ñu ko mën bariwut. Waxam lu seen def dara bi kummihi ci loxol mbubbam aw fammihi wala ci gémmañam. Waxoon naa la Aboubacar bañ leen tegalee gëléem yo ci xalaat, Aboubacar ma sa gën a nekk jàmbaar ba muy taaya la door a xalaat gëléem yi mu pare fu ma leen di xeew. Wa abasun ak fo bi leeti ci sikkijam wala masuur lu ñu seefi basmala ci bismillah sib nañ ko ci masabu Malik. Waaye Cheikh na Tidiane yi nee na bokkut ci masala yim dëppoog Malik, bu ñuy julli nañ wax bismillah ci Fatiha la bokk. Malik na dafa jàpp ne bokkut ci Fatiha ndax bokku ci bokk ñu ne du wax rahmaani rahimaat ci biir. Cheikh na bokkuñ firi rahmaani rahim bi ci basmala bi dafa sax dàkk di xéewal gu sax dàkk ci jëmmi yàlla ja, xablewut ko, mayewut ko, leblewut ko. Rahmaani rahim gi ci biir saar bi nag xéewal la goo xam ne yërmande joo xam ne fa ko maye séddale ko. Su ko defee nag moom la yonent bi di wax ci hadiisul qudsi yu ci hadis ne yooyu yàlla xam ne téeméeri yërmande, 99 yëpp denc na ko àllaaxira. Yàlla nañu ci yërëm. Benn ba da leen xabal wàccee ko ngeen ci yërëmante. Ci lay bàyyi di yërëmee doom, doom di yërëm baay ja, di yërëm ku ñàkk, di yërëm ku feebar, di yërëm ku am problème. Kon nag moo tax seex na ci la bokk, kenn du Seexu Tijaan ci xam dégg. Moo tax kon mu ne seex na nañ wax bismillahi rahmaani rahim bu ñuy julli. Wa taawuzu ak muslu, a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim sib nañ ko ci mazhabu Maalik. Moo tax mu ne kon daal wal mashhuur lañ siiwee fil basmala ci basmala, wa taawuzu ak muslu alkaraatu mooy sib bi farata ci farata, duuna naafila wala ci naafila nag, fekkee du man naafila dara ñëw ci. Waxaan Maalik jëlee nañ ca Maalik xawlun wax bil ibaaxa. Maalik ak boppam dafa ne dagan na, dagan rek la wax. Bu Ibnu Maslamata ci ngiram mi la bokk ne annaha naka moom manduubatu nekk ko sot mooy basmala. Waan Ibnu Naafi ci ngiram mi la mu ne wujuubaha war ga. Maalik Saafi yu ne nañ dafa war sax ñoom topp. Comme nag xam na ko ne dafa war, te lu war mooy loo xam ne boo ko baxee ci sa julli gi mën naa yàq sa julli gi. Waaye nag kenn waxu ne boo ko waxee mu yàq sa julli gi. Kon nag julli gu wér ci borom xam-xam yi moo gën a dal xel gu sa wér. Yow boo ne bu jàng boo jullee waxoo bismillaahi rahmaani rahiim, su julli gi xam na ci ngir yum yàqu, ndax am ñu jàpp ne aaya la, te aaya boo ko bàyyee ci Fatiha da yàq julli. Am na ci bi ñu maanaam nag, waaye xamul kenn ku ne boo ko waxee yàqu na. Kon su boobaa nag kon wax gaa gën a wóor, kenn du seex. Fa in faala bu defee shay an dara minal makruhaat yu ñuy sib ya fi saa ci julli, kuriha sib yëpp na la woo ñeel ko. Taali ko ngay wala tabtul du yàq salaatu julli gi, mooy li ma la wax léegi, kon du ko yàq na. Kon jullee ngoog moo dagale jaamu yàlla yépp. Julli daal boo ko defee sëñ Abdou Aziz, xoor nga. Xoor du dara, mooy bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jotee fi fajar xaree ba jant sox. Bi ngay julli lekkoo, naanoo, jotee xoo, fa nga kabaaree mooy xaru fajar, fi nga sëlmalee mooy jant bu sox, kon xoor nga. Bi nga jullee joxe nga asaka. Asaka mooy li ñuy génnee ci xeeti alal yi lislaam tudd, 20 xeet yi Maalik lim, jox ko kenn ci juróom-ñetti xeet yi Alquran tudd. Innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masaakin ba ci laaya ji jeex. Ñooñu nag yow bi nga génn bi ngay julli joxe nga asaka ju gën a bëri, ju gën xalal, wax jàmm gën xalal. Bala ngaa mën a xalaloo sa xalal gi na fekk nga am jàmm. Ku xamul jàmm doo tal njaboot, doo tal xalal. Jox nga ko ñu gën a sakkan juróom-ñetti nit ñooña. Loolu sa asaka ji sax jox nga ko kuy dund, kuy dund ku ne, ku xam ak ku xoomal ak ku ñàkk ci xam. Sa asaka jële ku ñàkk rek nga ko joxoon, waaye sa asaka ji ci julli jox nga ko ku ñàkk, jox ko ku xoomal. Sa asaka jëlee ca asaka kuy dund lañ ko doon jox, ku dee kenn du ko jox asaka. Yow sa asaka ji jox nga ko ku dee sax. Sa asaka jëlee ku juddoogut kenn du ko jox asaka, waaye sa asaka ji nga jox ci julli yow jox nga ko sax ku juddoogut. Asaka ja mooy ne assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin. Asaka jooju ne jàmmi yàlla yàlla na nekk ci ñun ak mboolem jàmmi yàlla yu xiiw yi. Dugal na la jiitu woon ci aadama di julli ba bi ngay jullee, dugal na ñuy julleeg ndoor ba ba ngay deexee, julli dugal na ñu nar a julli ñu julli ba bay àdduna bi tukki see. Kon sa asaka ji moo gën a sakkan. Asaka ju gën nga génnee jox ko ñu gën a sakkan ñi la ñu tuddoon. Bi nga jullee xaj nga màkka. Alxajju li muy tekki luxatan mooy alqasdu, sharaan nag mooy alqasdu ila baytillahi alxaraami li adaa'i faridatil xajj. Yow nag bi ngay julli jubluwaay yëpp yi wan nga ko gannaaw, yi ndeyjoor yi càmmooy, dëgmal benn jubluwaay muy kaabatal musharafa, di joxe la gën a foor la nga doon joxe muy xaj màkka te muy julli. Wa haytuma kuntum fa wallu wujuhakum satrahu. Ba nga jullee en même temps rafetal nga jëmee ci dëkkandoor, kon jaamu nga yàlla ci dëkkandoor. Moo tax sax yaa ngi bàyyi xel nuyu nga kële féetee ndeyjoor sa dëkkandoor la, nuyu nga kële féetee càmmooy, nuyu nga ilimaan, kon rafetal nga jëm noonu. Bi ngay julli ñaanal nga say waajur, dégg nga ko ci taaye bi léegi, firli wali walidaya, yàlla nga jégal sama ñaari waajur. Bi ngay julli ñaanalaale nga mbooleem jaami yàlla yi, wa ala ibadillahi salihina, firli wali jamil muslimin wal muslimaat, ñoom ñëpp dugal nga leen ci biir taaya bi. Bi ngay julli julli nga ci sayyiduna Muhammad, allahumma salli ala muhammadin, di nga def sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal julli ku ko xas def dugal nga jaamu yàlla yëpp, bu ko dugal toon ñu perte de. Léeg-léeg nga nekk fi ne man jullit laa, waaye sa jullit ga joxe asaka bokk gut ca ndax xamoo ko, yàlla far dugalal la ko ci. Jullit laa waaye xajeegoo màkka, yàlla far dugalal la ko ci. Jullit laa waaye mënumaa xoor weeru koor damaa feebar, yàlla far dugalal la ko ci. Jullit laa mais rafetal jëme ci dëkkandoor jafe la, yàlla far dugalal la ko ci. Jullit laa waaye alquran moom da nga ciy juux rek, boo ci weeru koor rek moo la mën a dagaleeg alquran, yàlla far dugalal la ko ci. Nga jàng yi saar yu limu ci juróomi julli yi. Su ko defee kon jàng alquran, jàng saar, jàng lu nekk ci biir, kon julli daal dugal na lépp. Kon julli moomu nag moom la ñu doon jàngal ay farataam, jàngal nañu ay sunnaam, Jàngal nañu ay mustahabaatam mooy yuñ soppam ya, jàngal nañu sax yuñ sibam ya. Léegi nag mi ngi jàngale yuñ sopp yi ci julli. Baabu mandu baati salaati léegi mooy buntu yuñ sopp ci julli. Wa yustahabu soppeef nañ lil mukallafi ñeel mukallaf an yatanaffala mu naafila qabla zuhri njëkk tusubaar ñeent boo ko mënee moo gën. Wa baadaha gannaaw tusubaar nga naafilaati ñeent. Wa qabla al asri njëkk tàkkusaan nga defati ñeent. Wa baadal maghribi gannaaw timis nga def juróom benn. Wa yustahabu soppeef nañ si yaata dolli moo tax mu ne fi na fi ci naafila baadal maghrib moo tax mu ne la juróom benn. Wa haza lii kulluhu léppam laysa bi waajibin duhut lu war. Wa innama huwa daal naka moom ala tariqil istihbaab bi dafa nekk ci yoonu cofeel. Wa kazalika naka noonu yustahabu soppeef nañ adduha julli yoor yoor wa taraawihu naafilay weeru koor yi wa tahiyatul masjid yi nuyu jàkka ji wa safu julli safa bëgg nañ ko lool. Wa aqaloo la ci gën a néew rakkaataani mooy ñaari rakka. Wal witru witar gannaaw safa moom rakkaatu benn rakka la baax doo gannaaw safa. Wa huwa moom sunnatu sunna la mu akkadatu ba de buñ feddali. Wal qiraatu jàng fi safay mooy safa wal witri jëhëran biral lay doon ndax guddi la. Mboolem julli guddi dañ leen di biral, julli bëccëg yëpp dañ leen di biral, ya ca xam xutba ya ca xamul xutba ñu yàllu ko. Wa yaqraw day jàng fi safi fi rakkaati ci rakka ula bi ummil quran mooy fatiha wa sabbi isma rabbikal a'la mooy mazhabu Malik. Wa fi thaniyati bi ummil quran wa qul ya ayyuhal kafiruna mi nga xam ne boo ci jàngee ñeent rek xam nga yoolab kaamil. Wa fil witri bi ummil quran wa qul wallahu ahad boo ci jàngee ñett xam nga kaamil. Wa mu'awwazatayni ak ñaari musluwaay yi te fa qul wallahu boo jàng xam nga immeuble ci aljana. Ah Omar ba mu ko waxee laaj ko yow mun ko kon dañu bëri immeuble mu ne ngeen jàng yàlla immeuble mi du jeex, immeuble mi du jeex de. Wa rakaatal fajar ñaar rakkaay fajar mina ragaay bokk na ci yuñ xemem yi. Yuñ xemem yi buñ ko waxee mooy loo xam ne heggut ci sunna waaye passé na luñ sopp. Malik moom kenn du moom dafay indi ay détails. Boo demee ci yeneen yi ay mustahabaat ak makruhaat ak yu ci bëri am na ngir yoo xam ne amuñ ko ay raqaayib yi. Raqaayib ci Malik buñ ko waxee mooy loo xam ne yonantu yàgg naa taxaw di ko xemem loolu nit ñi payoor gu rëy ga ca nekk di ci wax ay hadis yu bëree bëree bëri. Na rakaata fajri xayru mina dunya wa ma fiha, loola mooy maanaam raqaayib. Xam ne xiw wa ca ne yonantu yàgg naa sax di ko xemem loolu nit ñi di dëgal nit ñi payoor gu rëy ga ca ne. Dégg nga de. Wa mina suqi la wax na ne sax xam nañu ne mina sunna ni bokk na sunna yi. Wa yaqraw day jàng fii maa ci ñoom ñaar bi ummil quran faqat fatiha rek nga cay jàng mooy ñaari rakkaay fajar yi. Waaye ñu ne ku ca jàng ñaari alam alam yi sa noon du la mënal dara. Alam nasra alam tara. Ba demee Imaamu Suyuti wax na ko ci Ihya Ulumi Diini. Kon yii mooy yoo xam ne dañ ko sopp ci julli. Naafila yi li ko indi yëpp bëgg lim bañ joxoon yonantu bi man rek. Yonantu bi mu rañaane 50 julli lañ ko jox. Ba mu ñëwee ba ci yonantu yàlla Moussa ci juróom-benneeli asamaan, ci boo bàyyee ko ci suuf boo bàyyee ko ca kaw di ñaareeli asamaan, mu ne ko demal mu wàññi ko sama xeet yi ñu ëpp doole sa xeet te mënuñ ko woon. Ñoom ñaari rakkaa suba ñaari rakkaa ngoon sax dafa tëxoon. Yonantu bi mbaaxam nga kersa ga muy wàññi la ba mu des juróom. Mu ne ko demal mu wàññi ba tey. Mu ne ko xeres naa kuñ joxoon 50 di la wàññil ba juróom ngay wàññilooti. Ñoom ñaar ñëpp ngi dégg kàddu yàlla mu ne am daytu faridati wa xafaftu an ibadi. Wa hiya xamsun waaye wa hiya xamsuna ndax man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha. Waaye ànd ak loolu lépp nag ñi bëgg jullit bu ne boo xëyee yeewu bala ngaa tëdd ci sa lal bi 50 jullee nga matal ko. Moo indi boo xeewoo nga julli ñaar rakkaay fajar teg ca ñaar rakkaay suba am nga ñeent. Boo demee ba jant bi yëkkatiku nga julli fay nange muy yoor yoor bi nga xam ne sax julli gu baax la gu yokku wërsëg la, julli gu baax a baax la. Am na porte ëllëg ci aljana boo xam ne nga doon julli fay nange rek ñoo fay duggee. Julli la goo xam ne dana yokku wërsëg, dana musal nit ci pexeem noonu, waaye def ko ngir jaamu yàlla, waaye bul ko def ngir bëgg sa wërsëg yokku. Julli googu juróom-ñetti rakkaa la moo ci gën a bëri, ñaari rakkaa moo ci gën a tuuti, ñeenti rakkaa moo ci gën a diggu doomu di ñaari sëlmal. Njëkk tusubaar ñeent, ta soo tusubaar ñëw di ñeent, gannaaw tusubaar ñeent, njëkk tàkkusaan ñeent, tàkkusaan ñëw di ñeent, timis ñëw di ñett, gannaaw timis juróom benn. Boo xatee ba xat nga def ñaar. Cheikh na Tijaan nee na boo xatee ba mënoo def ñaar nga jangee ko 50 piri salaatul faatihi la wax ci Jawaahirul Maani, Maam Alaaji Maalik indi ko ci Faakihatu Tulaab. Su ko defee kon yooyu yëpp boo ko defee njëkk gexe ñeent, gannaaw gexe nga def 10, door a indi safa ak witar muy 13. Boo ko calculé yëpp da lay jox 50 julli, day xëpp waay du manqué. Su ko defee kon nag dañu bëgg ku bëgg bokk ci ña ñuy dab bañ a bokk ci ñay dabe ngay def lii. Dégg nga de, yi yàq julli lay wax.
Baabu mufsidaat salaat yi yàq julli. Wa tafsudu dana yàq asalaatu julli bi daxiki ci ree. Day kay kuy caaxaan rek koy def. Julli di ree lëndëm lëndëm la ëllëg ca bàmmeel. Am dan ci tay aw sawan wala jamaj. Yaa ko tay tayoo ko yëpp sa julli gi yàqu na. Maam Alaaji Abdoulaye Ñas daana wax ne mooy tundiku leen ree. Juróom benn yëf moo nekk ci ree. Bokkoon na ci mu ne ree boo ko defee day yóbbu sa dignité. Ree boo ko defee day wowal sa xol bi. Ree boo ko defee di ko bëril ku la warutoon a yab dana la yab. Dégg nga de, ku la warutoon a yab dana la yab. Boo ree boo ko defee dana la jural ak xoyof. Moo tax wax na ko ca téere ba ñu tuddee Mufidul Anaam, andi na ci juróom benni ayib yu nekk ci ree, rawatina xaqataay. Mu musaan dégg kuy xaqataay sax mu ne woo leen ma ko mu ñëw. Mu ne ko ngaa mos sukuraatul mawteem, ngaa fanaan ñetti guddee bàmmeel, ngaa dekki, ngaa téye sa téere, ngaa jéggi siraat. Waa gi ne ko déedéet. Mu ne ko yii yëpp kum ne sa kanam nga di ko xalaat, waroo ree, waxuma la bay xaqataay. Waaw, dégg nga. Kon ree lu bon la, xaqataay yi dafay rey da moo tax tamit tubaab yi ñëw rek ne mënuñ leen a tere ngeen nekk xéeféer, waaye dañ fexe ba diina du leen ñorati, indil ñu ay cinéma, indil ñu ay télé, te ñu gaa yi roofalante di bëri rek, ñi di fecc ñi ree rek, suñu xol bi gën di wow. Dégg nga de. Wa tafsudu na yàq asalaatu julli bi daxi ki ci ree xam dan ci tay aw sawn wala jamaj. Ba bi sujoodi sëwi sujoodi jamaj farli ñeel ngëneel, ngëneel koo bàyyi di ko sujootal jamaj. Waxoon na ne la xunuut ngëneel la, nga ba ko dem di sujood jamaj, julli ga yàqu na. Wa bi taamudi ziyaadati rakaatin, ak tay dolli benn rakkaa rek wala benn rukkoo aw sajatin wala day benn sujood, julli ga yàqu na. Aw naxwi zaalika bàyyi nuro fi salaat ci julli. Wa bil akaleeg lekk wa surbeeg naan. Wa bil kalaameeg wax am dañ ci tay, yaa lekk tay ko wala nga naan tay ko wala nga wax tay ko, julli ga yàqu na. Su fekkee da ngaa lekk tayuloo ko wala nga naan tayoo ko wala nga wax tayoo ko, mu ñu mën naa jàngu. Xalil wax na ko, mu nañ ko sujootal baax da. Ñu ne wax tay ko, mu ne illaa li islaahi salaat, lu du xéwénal julli ga. Muy xéwénal julli ga ci wax nag, man ngaa waaye du yàqu julli ga nag, waaye bu mu paasee juróomi baat ci yéen diggante yépp, comme ni lu day nii waxoon na yonent bi. Yonent bi xam ñaar rakka xarit sëlmal, mu ne ko dañoo wàññi julleem, yaa juum, mu ne ko kenn xamu ci, benn xamu ci. Kon nga dégg day jàngale. Boo seetee lam wax ak lam ko tontu yëpp paasewul juróomi baat. Bu imaam man naam des na benn mu jeex. Waaye imaam ne man naam, nga ne ko imaam kay suñ julleeg tay gii kay moom kay moom nangam ak nangam fasaaxa di ba mu jéggi dayoo, julli ga yàqu na. Dégg nga de. Même tamit bu doon wasifa, buñ gaa yi bëggee sëlmal, gaa yi bëgg a tëj fekk mu des benn per, dañuy junji. Nit ñi su fekkee junji nga jëriñut nañ wax, kenn wax des na benn per, wax googa tamit yàqu dara. Su boobaa nag bu ñu indee per ba duñ jàng, ndax barakatul jamaa bi mooy jàng mbir ma. Wasifa ci mbooloo boo wàññee andil lañ wàññi rek, waaye xamul jàngaat. Boo yokkee neenal ko, waaye damul jàngaat ko. Te bu doon yow kenn nag foog nga jàngee ko 100 istixfaar. Dégg nga. Fa tabtulu dana yàq nag wax jay xéwénal bi kasiri ci ju bëri ja duuna yasiri walis lu néew la, bu bëree rek ñu ne bu ëppee ba juróomi baat. Wa bi nafqi ci wal xam dan ci tay, wal tay ko moog waxeem yàqu na. Wa bil xadasi ci toj, wa zikril faayitati ak fàttaliku julli gu faat. Di julli tusubaar sa xel daj ne julli woo tàkkusaan jële wala tusubaar jële jo jémbu ja, moom daal yàqu na, nafa na nafa fa fan na. Xalil noonu la koy tënkee, dañ ca xeggi ci biir julli nga fàttaliku julli yàqu na. Dégg nga de. Muy yesiru dawat mu nekk yesiru, muy nekk yesirul fawaayid juróomi julli. Wa bil xay ci wàccu in ta'ammadahu bu ko tayee, tay ta wàccu yaa ko loo ci tay ko, julli ko yàqu na. Wa bi ziyaadati arba'i rakaatin dolli ñeenti rakkaa sahwan ki jamaj fi rubaayati ci ko jug ñeent, wa sulaasiyati ak ko jug ñett. Wa bi ziyaadati rakkaat dolli ñetti rak ñaari rakkaa fii sunaiyati ci ko jug ñaar. Fa bëgg a wax ne julli ku ci dolli kemb rek tay nga ak tayoo yëpp yàqu na. Julli ñaari rakka nga dolli yeneen ñaar muy ñeent, julli ñeent nga dolli yeneen ñeent muy juróom-ñett, julli ñett nga dolli yeneen ñett muy ñeent muy juróom-benn, yàqu na. Ñu ne sax julli ñeent ñett boo ko dollee ñaar muy juróom sax yàqu na. Wa bi sujjóotil masbuuq sujjóotu kuñ raw maal imaam yi ànd ak imaam li sëhwi ñeel jamaj ba xabliyan bay ko jug xabla aw baada wala ku jug baada in lam yudrik ndem jotul maa woo ànd ak ilimaan yi rakkaatan ab rakkaxa. Ku jotul ab rakkaxa doogoo maam moom looy sujjóot bu imaam di sujjóot xabla ak baada sa yoon néew ke demal nga jug julli ci, demal nga jug indi sa ñeenti rakkaxa yi la rawee. Dégg nga de. Waaye yow jotoo benn lu mat ponk, jotoo maanaam ab rakkaxa muy sujjóot xabla wala baada nga ànd ci ak moom la nga xamoon ne que néew yàqu na li xaamaatal. Wa bi tarki sujjóot ak bàyyi sujjóot xabla yi bay ko jug xabla in kaana bu nekkee an naqasi salaat sunna ci wàññi ñetti sunna wataala tam yàgg. Bàyyi ñetti sunna ci julli farata Waroon koo sujootal xabla, sujootaloo ko ba teqalikoo place ba, wala teqalikoo waaye yàgg na, julli ga yàqu na. Mooy saar rek, boo bàyyi woon saar rek, saar ñetti sunna la, taxawaay ba sunna la, jàng ga sunna la, yeelu ga wala biral ga yëpp sunna la. Kon boo ko bàyyi woon sujootuloo ko ba teqalikoo place ba, wala nga def fa luy dàquwante julli yàgg fa, julli ga yàqu na. Sujoot ba yàq na, yàqaale julli ga. Mi ngi jàngale nag sujoodu sëhwi. Kon yii di yàq julli mi ngi noonu, indi na ci yenn mubtilaati salaat yi, yenn yi la indi, waaye yëpp xajut fi, waaye yim ci wax mën nga cee déggee yu bëree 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 bëri. Julli ku dolli kem ba yàqu na, ku tay wal yàqu na, boo ko tayut sujootal ba'da salaam. Tojle tay nga am tayut yàqu na, fàttaliku julli ci biir julli yàqu na. Dégg nga de, di julli tusubaar ci biir tusubaar gi sa xel daje julli woo suba, julli nga yàqu na. Même foofu lañ ci lañ xiyaasee wirdo tey boo doon wirdo tàkkusaan, ci sa biir wirdo tàkkusaan wi nga yëg ne wirdo wuma suba, sa wirdo tàkkusaan wi yàqu na. Waaye su fekkoon ne bi nga koy fàttaliku jant bi soxoon na, nga door a fàttaliku ne man julli wuma wirdo wuma woon wirdo suba wi, ay waxtoom ba jeex na, muxtaar mag dawri yo ba continuer ko pare nga dem julli ji, nga dem wirdo suba rek, yàqu dara. Baabu sujoodi sahwi, lii mooy buntab sujoodu jamaj. Jamaj julli dafa foor, moo tax boo ko xasee kàbbaaral rek signé nga ak yàlla ak contrat wu jokkoo. Moo tax foo juumee ñu ne defar ko, bëgguñ nga jékki-jékki yàq ko ci ay caaxaan. Yonent bi dundam lépp juróomi yoon la mos a jamaj. Su ko defee nag léegi ju jamaj yooyu bokk na ci xam ñaari rakka sëlmal, su lii dañuy wax ko mu jug indi yeneen ñaari rakka ya def na ko ci. Même ci téere yi dañ la indi juróomi jamaj yonent bi mos a jamaj. Bu ñu yeggee ci misbaabu sal naa la ko wax. Wa sujoodu sawi, sujood jamaj sagitaan ñaari sujjóot la qabla salaam yi njëkk sëlmalam. In naqasa bu wàññee sunatun benn suna mu ak dara ba de buñ feddali benn suna rek, boo ko fàttaliku, boo ko bàyyee buñ feddali war ngaa sujjoot. Te sawu day taaya lahuma ñeel ñoom ñaar, wuy salimu salimin ma bàyyi ko si ñoom ñaar. Soo bàyyee benn sunna kese kon da ngay sujjoot qabla salaam. Qabla salaam nag julli nga ba julli gi mat, avant ngay sëlmal ci ngay sujjoot toog, sujjootaat toog, su paree na nga door a taayaxaat door a sëlmal. Wa in saada bu doolee sa gën na sujjoot ba'da salaam yi gannaaw sëlmal. Boo doolee nag da ngay sëlmal ba pare door a sujjoot toog, sujjootaat toog, door a taaya sëlmal. Ko ku dolli moo koy def. Dégg nga de, julli gi ñeenti rakka nga def juróom, ñaari sujjoot nga def ñetti sujjoot, ñaari benn rukkoo nga def ñaari rukkoo, benn fatiha ci rakka bu ne nga def ñaari fatiha ak yu mel noona, kon da ngaa dolli. Kon su boobaa sëlmalal ba pare door a sujjoot ñaari yoon, taayaxaat sëlmal. Wa in naqasa bu wàññee wasaada mu doole sa gën na sujjoot qabla salaam yi njëkk sëlmalam. Bu boolee yokk ak wàññi nag, xam ñaari rakka war a toog taaya nga fàtte ko, jug wàññi nga, waaye sa rakka bu njëkk ba wala bu ñaare ba wala bu ñetteel wala bu ñeent ba jàng nga ca fatiha ñaari yoon, wala indi nga juróomeeli rakka, wala sujjóot nga ñetti sujjóot, kon su boobaa boole nga yokk ak wàññi. Wàññi nga taayab digg ba ca toogaay ba, waaye yokk nga ñetti sujjóot, wala yokk nga ñaari saar, ñaari kon ñaari fatiha, wala yokk nga ab rukkoo, wala yokk nga bana ab sujjóot qabla salaam. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li ànd woon naka moom yu xallibu day notal jaani ba naq si fa wàll ak wàññi ga ala jaani bi ziyaada fa wàll ak dolli ga. Dolli ga moo ëpp doole, moo tax kon moom ngay notal ci indi li ñu war a indi. Wasaa yi ak jamaj fi salaat ci julleem ala salaati aqsaam. Jamaj foo ko déggee ñetti xaaj la. Taaratan léegi-léegi soo day jamaj an naqasi fardin ci wàññi farata min faraid salaat farata julleem, falaa yujbaru dee fa ca bi sujud sahwi. Wàññi farata su maanaam sujjóot mënu ca dara, wàññi rukkoo, wàññi sujjóot, wàññi fatiha, wàññi rakka, sujjóot mënu ca dara. Da ngay indi li nga wàññi ba pare, ndem bi jokkoog moom dend ak moom fasoo gut, su paree nga door a sujjóot. Su fekkee bi dend ak moom nag ba ca tegu woon méngu ko fasu na, nga sànni booba andil ko rakka lëm, bu paree nga sujjóot qabla salaam. Falaa yujbaru bi sujudi sahwi wala budda déet ak jaas min iryaani ci dikkee bii ci moom, foog nga indi li nga bàyyi. Woy lam yas ku ne fàttaliku na saaliku xataa salaam ba sa wataal tam yàgg ba ta yàqu salaatu julli ga. Fàtte rukkoo, fàtte sujjóot, fàtte fatiha, fàtte rakka, andi huloo ko ba mu yàgg ba nga sëlmal ba mu yàgg, julli ga yàqu na. Sëlmal yàqu yàgg na, yàqu na ba mu yàgg. Woyof tadi waa na ko sos commencé xaat julli ga. Taaratan léeg-léeg wa taaratan yeesu day jamaan fadlatin ci ngëneel mi fadaayili salaat ci ngëneel li julli kal xunoot ba gi bàyyi xunoot wa rabbana wala kal hamd bàyyi rabbana wala hamd aw takbiratin wala bàyyi kabaar waaye gati bay benn wa sibi zalika niroog yooyu fala sujooda alay sujoodu ko ca war fii soñ jël misaal ko ci loolu matu ko.
Am loo xam ne moom boo ko indee du doy, am loo xam ne tamit matta sujootal, ngëneel matta sujootal, farata xëpp naa sujootal, du ko def. Wa mata sajada saa yu sujootalee li seen ñeel lëf min zalika ci loolu qabla salaam yi njëkk sëlmalam bat lan yàqu salaatu. Waaye boo ko sujootalee ba'da salaam nag yàqu dara, ndax julli ga mat na ba pare, la nga ci def rek dañ ko ak dooleel, kenn konté wut ko. Waaye nga bàyyi xunóot wala nga bàyyi rabbana wala kalhamdu wala nga bàyyi benn kabaar ba tax nga dem di ko sujootal qabla salaam, julli ga yàqu na. Li shay'in batalat salaatuhu wa yabtadi waa na ko sosaat, na ko tàmbaliwaat. Mu des benn. Wa taaratan léegi-léegi suuda jamaan sunna ci wala ci sunna min sunna ni salaat sunna julli, nga bàyyi benn sunna sunna julli ka surati ni ki saar, benn sunna la boo xam bu la boo xam bu ñetti sunna maa umil quran ba ànd ak fatiha, aw takbiratain wala nga bàyyi ñaari kabaar, aw tasahudayni wala nga bàyyi ñaari taaya, aw julloo siin wala nga bàyyi toogaay lu maa ñun ñoom ñaar wa maa asbata ak niroog yooyu fay si dajee sujjóot li zaalika ngir loolu. Wala dénk kon foog mu sujjóotal ko yéen man mënu ci dara, waxoon na la ko. Wala yëfut du faat sujjóot su baax de bay ko jug baax da bi nisaani ci fàtte. Baax da moom toroxal saytaane la, saa yoo ko fàttali ko yaa ngi njàppara rotal nga sujjóotal ko, yàqu dara lu mu yàgg-yàgg yeboo am fukki at. Way sujjóotaan ko sujjóotal wala sakkaroon na fàttali ko baax sëriñ gannaaw weer ni salaat si julleem ga. Wala xaddama bu jiitaloon sujjóot baax de ba ko jug baax da, aw aqara wala muy yoxe sujjóot ba al xabla ba ko jug xabla aji saawa doy na ko. Xabla mooy avant ngay sëlmal, yow na nga fàtte ko far sëlmal, nga far sujjóot ko, mën na koo remplacer, yàqul dara. Wala tutu yàqu salaatu julli ga ala masori ci luñ siiwale. Wa man lam yadri ku xamul ma salaat lam julli asalaat ndax ñett la ami sanati wala ñaar, fa inoo naka moom yeb nii na jokko alal aqala ci la gën a néew. Ñaar la am ñett def ko muy ñaar rek mu gën a wóor nga indi lépp pare nga sujjóot ba'da salaam. Dégg nga de. Wayaati mu indi ba ma sàkk ci la mu sikk fii ci was mu sujjóot ba'da salaam yi gannaaw sëlmal. Kon lii mooy lenn ci li ñuy réparé julli. Julli li koy gaar daal ñett la. Léegi-léeg am lu ko gaar dugg ci biir di farata joo bàyyi, su boobaa matt sujjóotal indil farata ja. Ndeem rukkoo haata goo, soo rukkoo haatee farata ja faat naa andi remplacé ko rakka bi. Dégg nga de. Dégg nga su fekkee li nga bàyyi ngëneel la matt sujjóotal, jéggal nañ la ko. Su fekkee nag sunna la, su boobaa nag nga sujjóotal ko li nga bàyyi xabla salaam dem na gaa ba. Waaye yokk moom ñoom ñëpp ca yam. Boo yokkee farata wala nga yokk sunna yu mel noonu, nga yokk loo xam ne bokku ci julli ga, kon da nga koy sujjóotal. Waaye li nga yokk nag bu fekkee ngëneel ak yooyu noonu konté wuñ ko. Comme demee ni kunóot dañ ko war a yeelu nga dem far biral ko, yokk googu konté wuñ ko. Ñaari saar ya nekk ca gannaaw fatiha ya ci ñaari saar ya, saar yooya ñaari fatiha ya nekk ca ñaar rakkaa yu mujj ya, fatiha lañ war a jàng nga far dolli ca saar, doo ko sujjóotal, yokk buñ konté wul la. Ndax yokk léeg-léeg day dem ñaar, li nga yokk bu bokkee ci xeetu julli gi ñu ne matta sujjóotal, li nga yokk bu bokkee ci xeetu julli gi nag dañ ko sujjóotal.